Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk nii déglu te duñu seetaan ci biir réew ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tuddee Alkitaab, ngeen koy am ajuma jot ci waxtu bi. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imam al muxaddam Alioune Mbaye ak seen mbokk alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci nabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Pape Laye mi nekk ci wàllu xarala wi di sànni wax jaww ji ba fi ngeen mën di nekk ci dëkk beeg biti dëkk beeg réew mi ak bitim réew mën koo dégg. Ñoo ngi jaajëfal sëñ Xaadim mi nga xam ne moo koy filmer di ko sànni yéen itam ba ngeen mën koo seetaan yéen ñëpp, asalaamaaleykum. Sama gaa yaa ngi ni toog tabaarakallaahu ci studio bi, fas yéene ànd ngeen jotaay bi ginnaaw bi 9 heures jotee ba teg 15 simili. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu bàyyi leen ngeen nuyoo teg way seetaan yeeg way déglu yi.
Tabaarakallah, fay la nuyoo, yóbbante la nuyu la, nuyu say bokk seen di jàmm, beral nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Xaaji Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay fay nuyoo di la ziyaar ci ajuma ji, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, amaan mbégte ci dellu si waat, di nuyu tey ziyaar imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg ak taset.
Ak ñàgg ak taset. Borom ñàgg ak taset, nu jotaay bi tëddee?
Incha allah oustaz, duñ ci fàll dara, ñetti xaaj lañ koy des. Xaaj bu njëkk bi ñu say laaj ngeen say tontu, bu disee jotee ñu bi téléphone bàyyi bokk ñu seen laaj seen commentaire te gàttal ko. Bu disee demee ba teg fanweeri simili la ñu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yi yomb ñu tontu ko, yi yombul ñu tontu ko ba desuwaat fi incha allah.
Jaajëf Oustaz Mbacke, bu boobaa ku bëgg jokkoo ak ñun?
Jërëjëf Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon, bu dee ñu nekk ci biir réew mi dañuy woote ci 88 628 88 88.
Su fekkee bitim réew la?
Ñooy woote ci 33 841 00 39.
Kon nag seen émission Number One ci Sud FM seen rajo del siwaat na. Asalaamaaleykum. Nico, asalaamaaleykum. Mbokk yi faay mën a nekk di nu déglu mbaa nga nuy seetaan, ña ngi lay fekk foofa ne la asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne tey ngeen di jeexal campagne bi ci guddi wala boog bu subaa ci waa tey ci guddi, yéen ñooñu borom campagne yi, asalaamaaleykum. 41 liste ñooñu bëgg a présenté noonu bi ginnaaw suba ci dimanche ji, tànn leen ci liste yi benn. Asalaamaaleykum. Yéen way tànn yéen tam nga xam ne yéenay tànn député yéen tam, asalaamaaleykum. Waaye nag campagne baax na, yëpp baax na, waaye nag ku amul carte bokkoo nag. Lu coow li bari bari, ku amul carte bokkoo. Yéen ñi àgg seen bureau ba toog di installé, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Yéen ñu jàpp Sud FM ci canal bi yéen tam asalaamaaleykum. Yéen ñi nekk ci marché di dugg di romb rajo yi ñu jàpp Sud FM, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Yow jeeg bi aye tey tabarkàlla bokk leken baa nga yenu ko jëm marché, asalaamaaleykum. Aar la woon bu rafet ndeysaan, jeeg bi daal di fab ak leket teg ko ca bopp ba ndeysaan, bañ ko wuti dàq am te lu ko wuti marché. Wala boog jóge marché mu def am ndugg mu jëm kër ngay seen bisaab ba ca kaw. Yéen ñi nga xam ne yéenay garde marché yéen tam asalaamaaleykum. Techniciens yi nekk ci rajo yi mbaa ci Sud FM wala ci rajo yi wala ci télévision yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Sunu dëkkandoo yi nekk ci suuf nga xam ne ñooy garde kër yi di indi sécurité bi, yéen tam asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñooy nekk ci parking yi, oto bu ñëw ñu la taxawal nga taxaw ñu jël sa caabi gaar la ba mu njëkk, boo wàccee ñëw fay loo leen jox ñu jël, asalaamaaleykum. Ñi taxaw ci tali bi ñoom tam yor seen butéel def ca saabu def ci yooyu, ku ñëw ñu pompe le pare-brise, yéen tam léeg-léeg ñu soxla leen, asalaamaaleykum. Samba Tali, asalaamaaleykum. Mooy ñii tali wala ñii daaxaatali yi tabaarkalla, bu leen fàtte jëppal jëppal yépp xolleeku na, asalaamaaleykum. Waaye dëkk bi ndeysaan, dëkk fi gën a rafet ci dëkk bi Medina, foofaa gën a xolliku nag Medina, asalaamaaleykum. Sama san jaar rue 22 angle 31 ndeysaan ba gis tali bi mu dem ba mu yàgg nga gis mu jàdd gauche jëm kër góor gi Lamine Diop, asalaamaaleykum. Booba Dakar rafet na ndeysaan, booba la kii xewoon ndeysaan, oto yooyu ñu daan tudde Sotorak.
Sotrac rafetoon na ndeysaan, mais léegi moom nu nga noonu rek tabarkàlla. Sotrac asalaamaaleykum, yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan. Yéen ñi nga xam ne da ngay nekk ci garage yi di noddanti oto yi, tôlier ngeen, asalaamaaleykum. Yéen ñi defar pneu yi yéen tam asalaamaaleykum. Yéen ñi indi fii seeni yëgle, yàlla na yëgle siiw, te bu siiwee yàlla na jar, bu jare yàlla na barkeel. Yéen ñëpp nag asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay xaar jullit yi ci jàkk ji, muy imam yeeg bilaal yeeg notable chef de quartier, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Imam yi ci kanam tuuti ñooy xutbal gaañu, xutbal leen ci actualité, xam naa kon jëm ci ndénkaan yi jëm ci wàllu élection yi. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy déglu jamono ji tey génn dëkk bi, asalaamualeykum. Yéen ñuy déglu jamono yi te fekk yéen ngi dugg si ci dëkk bi, yéen tam asalaamualeykum. Daxala dugg na, xaraja génn na rek tabaarakallahu. Daxala dugg na mooy yéen ñi dugg si, xaraja génn na mooy yéen ñi génn si, ñaar ñu rek ñoo fi nekk, yéen ñëpp asalaamualeykum. Jong péage asalaamualeykum. Képp koo xam ne kii jamono ji yaa nga ca sa barabu liggéeyukaay yi sumee ko ba noppi tàmbali liggéey, yow tam asalaamaaleykum. Mbokk yi daal ne coow nag génn dëkk bi, génn réew mi, dem ba bitim réew, ne waa bitim réew fu waay mën a nekk lu ñu déglu asalaamaaleykum. Bu doon Amérique jamono ji ñu ngay salaatu macha allah, wala ñu ngay bëgg salaatu mu xaw a teel lool, waaye boo teelut a jóg doo déglu Oustaz Alioune Mbaye Sëñ Mbàkke Sylla ci Alkitab émission Number One. Kon nag yéen ñi nekk bitim réew ñu ngi leen wax asalaamaaleykum, rawatina Pape Mor Diaw mu nekk ca Japon, ñu nuyu ko ne ko asalaamaaleykum. Ñi ci Espagne ñu ngi leen di nuyu naan leen asalaamaaleykum. Ña leen nekk ca Amérique ñu ne leen yéen tam ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum. Good morning les Américains. Ne coow tabarkàlla ba Allemagne fekk fa ñoom ñëng ne leen ñëng kutantaak. Belgique, Danemark, Hollande, fu ay mën a nekk di ñu déglu rek, mbuub Hollande ñoom tabarkàlla ak ñoom sidaat yi asalaamaaleykum. Gaa yi daan jaar Nicaragua ña ca àgg asalaamaaleykum. Ñi fekk ñu tëj ko ñuy xaar yéen tam yàlla ñu ko tëjee ak jàmm asalaamaaleykum. Xëy na Trump dana ko ubbi, du nu trompé incha allah. Trump bu nu trompé, asalaamaaleykum Trump. Tabarakallahu. Kon mbokk yi, bu ngeen xoolee seen motor, 9 heures jot na ba teg 21 minutes, su masaana jot ba teg 20 minutes, 20 minutes ñu ñëw ci studio bi ne Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakumallahu xayra.
Baarakallah fiika, baarakallah fiika wa fi maalik wa fi ahlika wa fi jaybika.
Amin.
Sëñ Mbàkke, yaakaar naa ne nuyu bi doy waar de.
Ah, nuyoo yi day tubarkalla. Fi mu daanee la nag moo yéeme moom.
Waaw, ci Nicaragua.
Nga ne Trump bu ñu trompé.
Yàlla ba mu ñu trompé.
Non, loolu riim la.
Trump ak Trump.
Déet waay.
Loolu da ngay am dara kay. Loolu kay bu ko Oustaz Mbaye waxoon dama ko naan wax nga lu xeere.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, nun la, loolooy junus.
Ah, junus, ah waaw,
Ah, junus.
Loolooy junus.
junus ndeysaan.
Dañ ko doon jàng ca jàkk ca daara ja.
Dëgg la.
Waaw, junus.
Ah, junus.
Waaw, dëgg la.
Waaw, riim dara comme ça. Bu ko fallu si sa masaana jàpp rek macha allah.
Wax nga dëgg.
Dëgg la ndeysaan.
Ndeysaan.
Wala sunu mbokk mële Moussa Gassama tafsir.
Dëgg la ndeysaan
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw,
ndeysaan. Indi ñaari baat yu nuroo te duñ bokk maana.
te duñ bokk maana.
Ndeysaan
Waaw, Trump bul ñu trompé.
Macha allah.
ndeysaan.
Waaw moom, waaw moom bu mu ñu trop mu koy.
Trompe bu ñu trompé, macha allah. So ttt.
Macha allah. Bala ñuy dem si Pape Mor Diaw, dafa am mbokkam mu gaañu, magam seen ta ki topp seen taawu papa, soxna Awa Diaw.
Waaw,
Xam naa jéem na leen jot ni jotu leen.
soxna Awa Jaw ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm, waaye fal suuf ci kawam, yàlla na àpp sore, yàlla na yàlla may xol bu ko muñ,
Waaw, Kaolack la fa waatu faatoo. Amiin yaa rabbil aalamiin. Amiin, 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 amiin yaa rabbi.
Amin yaa rabbal alamin. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax.
yàlla na bàmmeel doon fa laayam.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Amiin, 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 amiin yaa rabbil aalamiin. Yaakaar naa ne am na solo lool nag.
Alhamdulillah,
Nuyu Mbàkke.
Waaw Mbay.
Ku fëgg bi am na solo de.
alhamdulillah. Waaw, xam nga ñu ñuy
Mais dama dégg nga commencé làkk anglais wala habitude la.
non, damay bañ ñu ne mu ngay tiitaru, mais
Waaw.
Waaw, dëgg la.
li may indi ci anglais moom non, moo takkee saak bi nga xam.
Ah
Waaw,
Kon de war nañoo def alkitaab nag spécial anglais.
waaw, ci anglais normalement.
mu kay yéen a ma jaaxal, waaye man kay moom su boobaa
Ah Waaw, nañu wut ko ñu traduire.
Waa dëgg la nag.
Pape Laye mais mu dégg na anglais.
Dëgg la, dëgg la. Non, bàyyil noonu parce que ñun tam
Waaw.
Non, bu dama leen ci sóoraale.
bàyyi woon nga xool ñu ci rek. Waaw, parce que itam boo defee noonu dana metti ci ñun. Nañ bàyyi noonu kon rus ñu ci. Masha Allah.
Macha allah, macha allah. Xam naa kon ñu dugg ci saxaat mi.
Yeey
Wallaay.
acca.
Waaw, moom kay xam naa li naan li kul maqaamin maqaal rek. Bis bu nekk lañ ca war a wax, semaine bu nekk lañ ca war a wax. Te fi mu ne noonu daanaka wenn ratu laa ko bëggoon def rek. Mooy mbirum élection bi, tànnum député bi. Mais balaa boobu, seetaan nga campagne yi, boo ñu doon defal bilan ci campagne yi, fi ñu leen doon xaar ci discours ak yooyu, naka nga ko jàngate?
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
Waaw.
Maa ngi tàmbalee seetaan campagne bi ba may nekk bitim réew ci New York. Fu ma fi dem su ma toogee fexe dugg YouTube, jàpp RTS, seetaan leen 18h30 21h ci heure Sénégal. Léeg-léeg mu jafe foofa nag, waaye du tee sunum réew dama bëggul dara di ma ci raw.
Ndeysaan, góor.
Tigi.
Kon topp naa leen keroog ba nu tàmbalee ba yaakaar naa leen topp tey bi ñuy jeexal.
Ndeysaan.
Waaye ñett doon campagne.
Ñett.
Waaw, kenn ki day mel ni président buy campagne, ay programme président lay wax. Waaw,
Campagne présidentielle.
loolu lay wax moom. Su ngeen ma falee danaa fi jële càccug jur.
Waaw.
Du wax ne danaa dugal loi yoo xam ne day criminaliser càccug jur.
Ku sàcc.
Dëgg la.
Day wax rek danaa fi jële càccug jur. Kooku daa mel ni président buy campagne.
Loolu moo tax xàmmee la.
Waaw, kenn ki da koy folkloriser ba doo xam li wax.
Dëgg la de.
Tâche yi de bariwul la.
Waaw, ndax ñun fi ne su nit ki campagne buy jeexal dakkase lañ koy jeexalee.
Waaw, dëgg la.
Dakkase boobu muy muur lim doon def.
Tigi.
Dakkase boobu mooy muur lim doon def. Parce que message dafa sensible. Message mooy da ngay wax ak nit, boo noppee buy xajam rek mu yàqu,
Dëgg la.
ndax da koy bafouer.
Lu yàq message bi day yomb.
Lu yàq message day yomb. Donc loolu beneen la ci. Bi ci tegee mooy koo xam ne kii moom folklorisé wu ko, deful présidentiel, moom mi ngi wax ci programme. Moom mi ngi wax ci programme bi député bi li koy xaar mooy saytul ñu alal réew mi, dugalal ñu ay loi, seetal ñu loi yi état di proposé, yooyu ci lay nekk. Bu état soxlaa dara wala boog ministre yi bu ñu soxlaa ñu wateel leen budget, ñu laaj leen seen budget daaw ba fi ngeen ko dugal. Buñ ko layalee mu leer, ñu wote laat leen, bu leerut ñu gàntul leen. Ñett ñi ñoo doon campagne Oustaz Alioune. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa.
Waaw, tabarkalla.
Est-ce que
Xam naa suñu bag bala ngi jël ci wax côté boobu oustaz, est-ce que ci député yi nga doon séentu abolition peine de mort, kenn proposé nañ ko? Xam nga peine de mort kenn déggu wax ko ci. Système mu santé bi itam nga xamante ne daanaka booy xool moom ku amul xaalis ku ne jaratu ngay dem hôpital. Njàngam itam boo amul xaalis say doom dootuñu jàng. Muy ci diine ji, muy ci njàngum tubaab mi. Léegi moom xaalis moom mooy lépp. Dégluwoo ci discours yi kenn ko xamante ne wax na lu jege ci loolu?
Ah kay, xam nga mënuma ne di wax na ko, waaye dégg naa ko.
Dégg nga ko, waaw.
Te itam xam nga santé bërki démb bi ñu ko càmbaree, gis nañ ci Móoru Xujja mu ñuy fay 11 at ngi nii,
Waaw, te liggéey
xamul sax luy hôpital.
Laa ilaaha illallah. Mii réew.
ay.
Am na ci ñoo xam ne ñi boole woon comment ça va, ñu ne looy wax, ña ngay fayu. Dégg naa ko ci wax ji.
Ci waa ci rajo Kankan.
Waaw, muy yu baree baree bari yoo xam ne budget boobu ministère bi attanu ko. Benn hôpital ci hôpitaux yu attanu ko. Nga xam ne da nga ñëw fekk hôpital bi 10 nit ñoo far a liggéey, nga fekk fa 35 nit.
Te kenn yiliful kenn.
Ñépp a ngi fayu nag. Ñenn ña dem nañu bitim réew, waaye teewul solde baa ngi fi nekk di ñëw. Donc loolu na ci député yi wax, na ci ministre bi wax, na ci état wax.
Nun ñi dëkk réew mi it nañ ci wax. Waaye fi ne boo ne woon caq kooka ñu ne dañ ne leen singali.
Da ngaa soxor.
Dëgg la de.
Lii taxutoon ñu fal la. Dégg naa ci kii itam ñu wax ci jakarta yi. Jakarta yi jar naa wax. Boo waxoon ne nañ fi jógit, ah, da nga koy canaliser. Kuy dawal da ngay am permis ak da ngay am carte grise, da ngay am assurance.
Ak visite.
Dégg nga? Xam naa peut-être ci visite technique mën na ko ñàkk, waaye daal ñett yow lu gàtt gàtt na nga ko am.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Assurance moom minimum.
Waaye permis bi mën naa jural réew mi njariñ, jural kii dawal njariñ.
Dëgg la.
Assurance bi.
Carte grise bi mën na koo defal noonu, assurance bi noonu. Su ko defee bu la police taxawalatee nga yor ñetti kayit yi, lu mu yéeg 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 bu ko jox dara.
Dëgg la.
Waaye boo yorul kayit
Waaw, day yomb, day indi ger bi.
day yomb nga laaj.
Waaw, wax nga dëgg.
Mais day mel ne oustaz, ñiy campagne, maanaam ñoom diggee ay programme moo gën a yomb ci ñoom corriger, maanaam di campagne ba noppi naan nangam danaa ko fi jëlee, li ngeen di def nii normalut, loolu day mel ne yombut kuy campagne.
Du dëgg. Waaw, parce que dañ koy ragal. Dañu defe ne soo ko defee lañ waxoon Xalifa Sall lañ lay wax. Danaa leen fi jëlee, ñu ne kon duñ la wateel. Mu ne baax na, parce que benn mandat rek doy na ci ban sëkk, far mu am ñaar.
Waaw, looloo baax na de.
Waaw, baax na di, parce que nag ku ragal la fanaan biti biti ngay fanaan.
Waaw.
Waaw, maa la wax loolu.
Laaj ko gëléem.
Waaw, dëgg la de.
Gëléem bu yow mu ñemee fanaan biti rek.
Xajul ci néeg.
Xajul ci néeg bi, wallaay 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 wallaay
Xajul ci néeg. Sëñ Mbàkke.
Waaw, lu am solo la.
wallaay, loolu am na solo. Mais oustaz, ci campagne bi wax ñett ñiy campagne. Léegi ki nga xam ne daa mel ne daa yor programme mu président, moom daa xamut lan mooy xaar ab député wala day naxaate.
Waaw, day naxaate.
Day naxaate ndax li muy wax moom day mel ne du ko man.
Waa ji de danga koy xam nga gaa yi ne am na ñoo xam ne buñ nekkee ci campagne dañu defee ne loo wax ba loo wax baax na, boo noppee buñ la vaaree nga am problème.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Xam naa député buy campagne naan ab dëkk danaa fexe ba ngeen am forage, seen ndox mi danaa ko indi.
Waaw,
Léegi moom xam naa bu ko naree indi it, gannaaw am na moyen def ko ci poosam, bay ba mu defal leen ko fa balaa dem, ndax loolu daa jotuwut ak député gi dara.
rek rek su fekkee am na ko ci poosam na ko def,
Waaw, na ko def rek.
su ko amul ci poosam bu demee assemblée indemnité dañ koy jox, mu boole lépp yët leen ko defal leen ko.
Assemblée. Boole lépp.
Waaw, lu ko may coow topp ko nag,
Daa salaire député 1 million 300 la di.
lu ko may coow topp ko de.
Boo ci gasee dootu gas, dootu gas neneen.
Boo ko dajalee ko mu jariñ dara di.
Waaw, moom kay dana jëriñ dara.
Ah oui,
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Est-ce que
Mais musique bi nga wax ci campagne bi nag oustaz, ndax man damay seetaan bërki démb campagne yeeg meeting yi ba mu yàgg, ma ne lii de pour naa lu am solo la loo xam ne ñëpp war nañ koo mën a fekke. Mais am na ñoo xam ne tey bu ñu bëggoon a fekke ji campagne wala ndaje ci réew mi, day tàmbalee jafe ci ñoom, ndax daa mel ne ndaje mu ñu am bala ñoo bàyyi rek dañoo war a fecc. Léeg-léeg xale bu jigéen sol lu ne ñàpp ci kanamam, taxaw ci kanam góor ñi di wëllax ndiku.
waaw,
Léegi loolu mënuñoo campagne ba mu jeex te loolu du ci am.
loolu ma ci jaaxal. Ñun dañoo defe ne message bi nit ñiy déglu ci musiciens yi la nekk. Moo tax ku ci nekk da ngay wut ku lay waxal,
Waaw, doo xam ban message lañuy jàll sax ñoom.
ku lay wayal. Wenn waye fi ma sa nekk boo xam ne dafa ñëwoon rek, kenn moomu ko woon, mooy Pape ak Cheikh.
Waaw, wallaay wallaay
Yàlla yërëm ko, yàlla yërëm ko ca faatu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
ndeysaan. Waaw waaw
Suñuy xarit lañu.
Ah, am na ku ci dem.
wallaay ndeysaan ndeysaan.
Waaw, am na ko ci faatu ndeysaan.
Ndeysaan, yàlla na yàlla yërëm.
Mooy jox leen ma réew mi.
Jeex na sëñ Mbàkke,
Bu leen yëngal gaal gi.
Waaw, gaañaa ngi naan mën a.
loolu ñépp a ko bokk,
Waaw, ku nekk naa mën a bokk.
Wallaay ndeysaan.
du dëgg.
Waaw
Allahu akbar.
Waaye bañ leen waxee ne kaay leen wayal ñu nàngam, bañ ko wayee ñoom danga koy moom.
waaw, bañ woyee góor gi. Waaw waaw, góor gi yeex nañ cee jot, ñëpp bàyyi leen ak góor gi.
Seetlu ko, gis nga loolu nag message
Bon, boo waxee lu ñëpp bokk, ñëpp bokk ko.
Waaw.
Mais fi mu ne boo watee taxas wet ñu ne ah waaw, kon waa diw la léegi.
loolu la yëfi.
Affaire bu soof te garaaw.
Te gis nga sëñ Mbàkke alayhi salaatu salaam kenn du moom.
Waaw, dëgg la, sallallahu alayhi wa
Kere
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallam.
bam gàddaayee ñëw Madina, loolu la doon daw. Ah, ku nekk naa sama gan la, maa gën a yey ci gan gu toll Rasulullah yàlla.
Personnel débat bi.
Yàllaahu, wallaay wallaay wallaay, ku ne nga naa sama kër
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama kër lay jaari, maa gën a yey ci gan gu toll ni rasulillahi yàlla.
lay jaari, maa gën a yey.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullahi yàllaahu, ndeysaan.
Tey.
Xam nga lu may wax? Da'uha fa innaha ma'mura.
Wallaay maamura tey.
Bu kenn jël gan gi, ndax gan gi gileem gi mu war ci ndigal lay dox.
Est-ce que tey.
Gileem nga romb kër ya dem ba ca pénc ma, goor ba ñu day wàcc, yonent bi wàccut.
Tey.
Gileem nga goor ba mu neex ko mu ne ñokket jógaat, demaat ba feneen mu goor mu door a wàcc.
Ndeysaan.
Cey, sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan te lax lax.
Lim ci doon daw mooy ganuk diw gi.
Waaw.
Gis nga ñun ñii fi ne, ku ci deful attention ci li ngay def ci waxtaan ak message, foofu la la gaa yi dugal.
Waaw. Waaw, moomale la fenn.
Moom la la fenn.
Dëgg la de.
Tappal ak benn étiquette boo xam ne bi léegi ñooñu rek lay déglu. Fi ne am na ci penc mi ñoo xam ne ku dul ñi ñu leen di déglu mënuñ leen a déglu.
Dëgg la de, dëgg la de, affaire bu doy waar la te sensible.
Ay benn tribune rek la ñu am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi nag loolu kuy jàngale diine da koy daw.
C'est important yow.
Léegi loolu nag yonent bi daf ko dawoon. Moo tax ci campagne itam ñee way buñ ko dawut yow rek la ñuy way.
Dëgg la de.
Nga jox leen suñ jox leen suñ ñu bàyyi la ak wayee nag far.
Wallaay wallaay wallaay.
Ni nga ko waxee sànq. Yàlla nu yàlla dimbale.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Moom kay pendant ki nga doon way mu nekk ci pouvoir bi, mën nga exister, mën ngaa kii, mais bu demee yóbbaale la de.
Waaw. Waaw.
Waaw, bu demee yóbbaale la moom.
Jeex na tàkk. Lu am solo nag la.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Mais sax ci wàllu député yi ba léegi, est-ce que déglu nga ku wax ci wàllu code de la famille? Parce que code de la famille bi jar na xoolaat.
Dégg naa ko benn yoon. Dégg naa ko wax ci code de la famille benn yoon.
Ah, am ñoom
Mokk la ma la mu wax nag, waaye dégg naa ko. Wax na dëgg nag, code de la famille jar naa delsi. Ndax li mu juyoog sunu diine dafa bari. Bu dee 87 articles, 7 yi moo niroog diine.
Waaw.
Te ni mu niroog diine dañ ko def jikkoy lasper.
Taw yi ba mu dang.
Day taawee dëgg la de, yaay taaw yi ba am li nga bëgg, waaye boo bàyyee mu dellu fa mu nekkoon.
Tere ba
C'est grave.
c'est grave.
Allahu akbar. Non, c'est pas possible.
Waaw.
Ndeysaan.
Moo tax keroog bañ ne ko fi càpp teg ko fi, daal ne wateel wate signé leen ko. Suñu Cheikh Mbacke def na teg leen ko fi. Comme jàng naa tubaab ni yéen, ma xool li ci nekk.
Waaw.
Ñu dem ko sëñ Cheikh mu ne teg leen ko fi. Comme jàng naa tubaab ni yéen, ma xool ko.
Ñu xool ko.
Ñu dem sëy ko Seydou Nourou mu wax loolu.
Lay ndeysaan, ñoo ay intellectuel lañu.
Waaw.
Hors cadre, hors pair.
Gaa yi na teg.
C'est
Léegi nañ ko liir. Moo tax biñ ko liiree ñi ci signé wut ca jamono jooja, nu foofu lañ jaar ak ñoom. La taxoon ñu bañ koo signé nag loolaa ca ba léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Ci la seen Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba mu ko liiree ba noppi, dafa daal di jël ay këyit bind ca wa kalimatullahi hiya al ulya.
ok. Lay ndeysaan.
Code bii moo féete kaw.
Code bii ñu am ñun jullit yi moo féete ko bi nga nuyet.
Waaw. Est-ce que
Daal di indi ca wa man lam yaxkum ya, indi ca sharia, indi ca nanga moom jeex takk, mu boole code bi ñu ko yëtoon ak code bi pinge leen
Lay ndeysaan.
Dëgg la.
jox leen ko.
Allahu akbar,
Nee leen ñun bii ci lañ nekk.
Jaanam wàcc na.
allahu akbar, allah.
Senghor na ko nag da nga xam ne maag yow, mu ne ko ndokk soo bayee du ma ko jënd, mu ne ko ma jaayi ko Maroc.
Ndeysaan, wallaay wallaay. Xam nga oustaz, code de la famille bi daa mel ne itam li tax mu am solo ba ñu war koo tudd ci campagne bi, war koo régler, dafay nekk doon loo xamante ne dañoo war a lijjanti, waaye benn ñun xamuñ ko, ñi ko xam akas néew ñemewuñ ko, kenn sawarut pour dellu ci suñu mbir, ñu koy jéem a lijjantil suñu bopp. Loolu nag dafa metti ci am réew, oustaz.
Mu daal ñu jural ñaari kilifa.
Waaw, mu juróon ñu ñaari kilifa.
Waaw, kilifa gii wax ci code de la famille bi loo xam ne ñun mënuñu ko def,
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Dëgg la.
parce que code de la famille bi day maye, maanaam nit bu fekkee dafa bëgg day takk jabar, dañ naan ko polygamie wala monogamie. Boo nee monogamie ba baa ngay faatu, dootoo takk keneen.
Dootoo takk keneen.
Ki nga takk nii bu faatoo, booy takkaat kenn rek ngay takk.
Dëgg la de, dëgg la de. Daal ne mën ngaa takkee fu la neex, mais tas moom tribunal la koy def.
Boo takkee, boo nee polygamie laay def ñeent, ñu ne la sañ ngaa wàññi kenn
Waaw, waaye ki wax benn ñun sañoo yokk.
mukk.
Ay waaye ndaw.
Te boo demoon ba ne takk nga kat, ndaw si nga takk moom am na problème, ndax ki nga njëkk a takk la ñuy considérer comme jabar, kii moom bokkul. Léegi nag su ngeen demee tribunal fi nekk nii, tribunal yow mi nga xam ne yaa ñaareel, yow lay duma. Moo tax léeg-léeg avocat bi da lay wax ne bu lax takk naa de,
Waaw waaw.
neel sama coro la, booy na takk naa ci kas bi ngay faatu, nga ne non non takkuma, sama maîtresse la.
Mais oustaz, lii bu ñu ko firiloon jullit yi, est-ce que ñun duñ jël ay yat?
Moo tax firi lu nu ko
Firiwuñu ko.
Ñu am ñaari jabar, ñu ne la tuub du sama jabar, sama ndaw, ñu ne la ah kon loolu moom c'est pas grave.
man ngaa toog.
Waaw, sañ ngaa am jabar, ami àndandoo, waaye sañoo takk ñaareel.
Loolu moo loolu.
Looloo tax ña ko liiroon te gis ko ne ñoom duñ ko signé.
Lii moom du suñ jikko ñun, lii wërta doon suñu réalité.
Ñoo atte ñoo dëng la, li mooy loi yu dëng rek.
Donc dégg naa ci campagne bi ko wax loolu, xëy na bu demee assemblée incha allah buñ ko dëgëralee.
Ah, am ko wax loolu.
Waaye ñun nag sëñ Mbàkke, léeg-léeg ab député day nekk ku ñor xom, dëgër këng, jàmbaare, nu koy seetaan ba duma ko,
Waaw, loolu dëgg la.
ndax ku ci nekk da ngay ragal a wax ne Moom la.
Duñ la téyel sa tànk.
Très bien.
Dëgg la de.
Duñ la teel sa tànk, duñ la teel sa cummikaay.
Dëgg la de.
Te mbër muñ teel cummikaayam ba noppi amul supporter daan ko day yomb.
Man kay
Dëgg la de, dëgg la.
day waaw, day yomb.
Te ñun suñu réew mi, oustaz, dafa am yu ci yu ñu fi war a lijjanti. Gis nga ay jamono ca ginnaaw bi gars yi di wax mbirum ngóor jigéen, am na ñu leen doon wax waxu leen fi dara, da ngeen a soof, lii jërul xeex, lii nangam. Ñooñu tey ñoo taxawaat naan ñooñu dégguñu leen ci ngóor jigéen gi. Yéen nag wax leen la ngeen doon wax, ay naafeq ngeen, xeex leen ngóor jigéen gi. Doo comprendre ba xam tànk bi noo ko war a def.
Waaw, moom kay man kay xam naa léeg-léeg, xam nga comme du ma tontu.
Waaw,
Waaye gis naa ci kook def ne Sall Sall lu tax waxut.
fi mu ne.
Sa lu muy wax, looy wax.
Ma ne ko waaw, ma ne ko man ci su ma ko doon tontu dama ne ko man ab tribune moo xewoon. Ñu invité ma ci jox ma kàddu.
Dëgg la.
Man du ma def live, du ma def vidéo, du ma sorti.
Dëgg la de, wallaay.
Tribune booba am su amaatoon ñu waxaat ma ca nañ ma ca waxoon joxaat ma kàddu ma waxaat.
Jàmm ne ñooy, wallaay, tooñoo kenn.
Jàmm ne ñooy.
Mais sax dañu wax ni
Jàng jeexul saar waa jeex.
dañu wax ni 13e législative bi moo gënoon a yées ya ko jiitu. Ginnaaw bi ñu indi 14e bi mu gën a yées boobu. Même personne yi ñoo duggaat di laajaat réew mi pour ñu delloowaat leen fa. Est-ce que mën nga fa yaakaar rupture?
Ah, la woon a ngi fi de.
Waaw.
Ñu ko def na woon a fi nekkul. Ah, yàlla nay ñoom.
Ah, parce que dama yaakaar ne xanaa.
Waaye daal Salin la addis boo waxoon rek wala boog la Baye Moussa Ka waxoon.
Ndeysaan.
At moo ne ndax mu ten ne daaw mu gën a far dellu ginnaaw.
Allahu akbar.
Wallaay, da ngay seet lool rek.
Maam, waaw, nga dëgg de. Hop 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 hop.
Kon ñun la rek,
Est-ce que xalaatul bis jot président de la république, président de la république, loolu ñu tuddee nuqaba, ah, ñu bàyyi ñii di campagne nii te seet anciens yi fi nekk, këru diine yi, ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllu diine, ci diine islam ak yëpp, ñu sélectionné ci nombre boo xamante ni dañ laan ñii yéen ñi yéenay nuqaba, xool ba xam.
ñun la rek.
Dégg nga sama waxtaanu fajar lundi.
Waaw, gis naa ko ci YouTube bi.
Maa ngi jëmoon ci aada ak politique ak diini ji.
Lu am solo la.
Gis nga fi ne loolu nga ak nuqabaaw ki nujabaaw bu président jógoon ne loolu da ko bëgg a def, aadaay bañ.
Waaw,
Droit de l'homme.
aada ne ko déet.
Aada ne ko déet, li nga fi bëgg a def ñun xamuñu ko.
Xamuñ ko.
Ah, da nga war niru tubaab, melal nit ñi fi nekkoon.
Waaw, dëgg la de. Ñun ñoo bëgg changement, te changement bi buy ñëw ñu ne ko lañ tàmmoon.
Dañ du départ, dañ du départ.
Waaw, la fi nekkoon lii xamuñ ko, kii lum nar.
Moom daal de, moom daal dañ naan ko président Diomaye, son excellence, yaa aya tey omelette lañ bëgg a ndékkee, waaye nag bul toj nen.
Man daal na yaakaar na oustaz su fekkoonte ne
Te ñun dañu bëgg dara, bëgg safaan ba.
ah am ka te bu ko lekk la, ndax tamit bu ñu nee dañoo bëgg a baax te bàyyi fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore mbaax gi, ñi nga xamante ne ay anciens la ñoo xeex ba Sénégal toll fi mu toll nii, am xam-xam, toog seen kër jàpp seen jàmbur.
Waaw, loolu moom suñ mbir la.
Boo demee këru diine yi, këru diine gu ne xalifa bu ne mën nga ko tànnal ma juróom mbaa fukk ñoo xamante nii am nañu xam-xam, yeewu nañu tey jub nañu, ñu indi leen, ñu seet ci église bi noonu, seet ci société civile bi ñooñu ay cadre. Waaye bu ñu jëlee xale yoo xamante ne ñoom tam ak mag ñoo xamante ne yàgg nañoo lekk xaalisu buur, ñu ñëpp ñu jëlaat leen ci cadre démocratie, dellowaat leen fa.
Léegi loolu soo ko defaatu dañ naan indiwaat na haut conseil.
Waaw, indi na conseil économique wala indi na haut conseil, yooyu la ñuy wax.
Jolil
Ah, yéeme na de. Waaw, bu jël yële moom mu nekk poste. Bon,
déet boobu
Non, moom kay boo sukkandikoo ci campagne bi, oustaz, xool ko.
yombut di.
Bu dee campagne bi nga évaluer rek, seggi ko ci segg, daal di koy xelli, da ngay daal di xam façon assemblée bi nga war a am.
Jeex na takk.
Daanaka mi ngi noonu moom.
waaw, duñ tanante.
Waaw.
Moom kay bu man séentuwuma ci mu tane bu lay paase,
Ah, xam daal mu ngi noonu de.
ndax ñi ma gis ñëpp fekkee voté nañ leen ba ñu des wax, parce que xool boo xool ci campagne bi oustaz, xool campagne bi daanaka wax naa ni avant dernière semaine bu mujj bi xaw na tàng jër, am na ay arrestation, am na ci ay jaase ki paak yi jot a génn. Waaw, ñooñu ñëpp bu ñu leen tànnee yóbbuwaat leen assemblée, mbaa du gën a garaaw bi.
Ah waaw, xam nga violence moom nan ñaan ñun ñëpp mu tege ci suuf. Discours bi ci président def am na solo lool. Mooy nañ teg lépp ci suuf.
Ndeysaan.
Réew mi dañ koo bokk, noo ko moom, mooy sunu yaay.
Ndeysaan.
Mooy sunu yaay. Bi nu ñëwee jamono ku ci faatu mu ëmbaat la.
Ndeysaan.
Waaw, bu la wasinaatee yomal xiyaam la. Te it réew mu mel noonu gënal la ci réew yi.
Luy wax muy yàqu mbaa muy jëf muy yàqu, moytu ko jar na, muy kilifa yi, muy ku mën di doon. Ndax wax ba mu defaru daa gën wax ba mu yàqu. Du dëgg?
Waaw, c'est important.
Kon nag jaas yeeg yooyu, ko jël jaas yi dóor ko sa waay, ba demee hôpital yaa koy seeti wala nga yóbbul ko añ.
Allahu akbar, wallaahi.
Am déet?
Ah gañ.
Wala sa yaay ci boppam solo daal mu yóbbul ko añ.
Dëgg la de.
Waaw, man mos naa duma Pape Dieye, sama yére yëpp sama yaay jël ko jox ko.
Waaw.
Pape Dieye mi ñëw fii.
Waaw.
Ndeysaan.
Yaa ko man.
Yow ba léegi xam nga ne boobu xoolee xam ne maa man Pape Dieye.
Non, wallaay, non, ki day laaj.
Ah.
Da nga ko naan da ngay laaj. Loolu koy biti la fanaan. Barke Rasulullah. Non, dëgg la.
Ah.
Non.
Non, non, Mbacke yow, merci.
Waaye itam waaye yow Pape Dieye lan? Loolu du combat. Loolu du combat Pape moom. Waaye yow. Mais oustaz, booba bu ab sang akub jaam jotee dañ ko naan nangam ko ndax sab jaama.
Waaw.
Waaw, sang ko, waaw.
Moom kay boo bu fekkee yow mi nga xam ne yaay doomu nijaay, yaa duma doomu bàjjan, du too ko dolli.
Dootoo ko dolli de.
Dootoo ko dolli.
Sa yëre bi nga gën a rafetle, moom lu jël jox ko mu sol.
Waaw, moom la ñuy jël jox ko ci mag ñi pour wan ne yéen ñaar wuru leen a xeex.
Waaw.
Wuru leen a waxante.
Léeg-léeg ñu boole ñaari yëre jox ko.
Wallaay. Ndeysaan.
Nga di ko xool muy sol.
Nga am ci kersa nag.
Waaw.
Boole am kersa foo nañ yedd la.
Waaw.
Boobu lañ gëj a xeex di.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Foo nañ yedd la.
Ndeysaan.
Léegi kay lu ma neex wax ko, waaye xeex moom gëj nañ
Xam nga
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
ko def.
léeg-léeg ñu ne xam nga war ngaa rus de.
Nga xam ne réew mi kon oustaz looloo fi amoon ci wàllu li nga dugg noonu, ci wàllu kal yi, ci wàllu gàmm yi, ci wàllu façon yooyu yëpp taxoon na réew mi nekk réewum jàmm.
Waaw, xam nga fi ne député yi mën nañoo def lu mel noonu.
Waaw.
Dugal ko.
Waaw.
Wax ne lat ñu sécuriser ñu sunu kal yi ak sunu gàmm yi.
Pourtant lii loi la war a doon.
Waaw.
Waaw.
Professeur Massamba Gueye.
Bu ko defee ñu sàmm ko. Ah, professeur
Waaw, docteur kay fi mu ne kontaan na ci loolu.
Massamba Gueye, Massamba Gueye.
mu ngoog, ndax loolu yu baree bari moo ñu ko tee def.
Dëgg la.
Suñ mbàkk lu ma neex wax ndaw ko ndaay.
Dëgg la de.
Dara.
Dëgg la de, wallaay.
Du dëgg. Lu ma neex wax ñu sant gise. Su ma gisee wooyee alaaji gise mi fi nekkoon, su ma wooyee lu ma neex ma wax ko.
Dëgg la de, wallaay.
Donc loolu la mag ñi defoon.
Dëgg la.
Bu dee nogay lu ma neex wax ko.
Nga oustaz, dëgg la. Xam nga li nga wax dafa am solo trop.
Waaw.
Xam naa ñàkkul gars yi daañu ko jël. Xam ne léeg-léeg sax mën na ne war nañ leen jox droit d'auteur.
Merci.
Mais gis nga bari xariti docteur, lu mu baax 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 wér a ko gën.
Waaw. Dëgg la.
Xaritu procureur, xaritu avocat, lu ñu bari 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 nekk ci njuux a gën.
Nekk ñu jub, waaw.
Dëgg la.
Recruter ay soldats ak i policier ki tabaxis kii tabax ay kaso, njub rek a gën ak jàmm.
Jeex na tàkk.
Te loolu nga wax mooy suñu mbir.
Dëgg la.
Ndax tey bu ñu fexoon ba ñu def ko patrimoine national, benn séeréer wala benn joola wala benn tukulóor, ñu fexe ba loolu ñu wote ko assemblée. Ñi sant ay di ay kal mbay ak silla sàll ak ndaw xeet yooyu ñu jëm ñu yóbbu ko fa wote ko fa. Dootuñu dem campagne mukk ba violence am.
Jeex na.
Mbaa ba ku ko def ñu xool ñu kenn kon na nga sant ñu seet dañuy sant ñëpp ñu joxe.
Wallaay, wallaay. Dëgg la.
Yàlla ñu yàlla boole dimbale. Xam naa nu dellu ci Pape Laye Dieye mu daal di dellusiwaat bu yëngalee loolu nga xam ne moom lay def, incha allah duñ fi yàgg. Jërëjëf Pape Laye ci liggéey bu am solo bi. Jërëjëf ñi indi seen yëgle bëgg mu siiw, yàlla na siiw te jar te barkeel. Jërëjëf Cheikh Hamadou ci wàllu caméra yi. Oustaz Alioune, kon ni ci 11h jot na ba teg une minute lu ci tege.
Ñu kon nag wel ci de troisième et dernière partie ci wàllu laaj yi ak tontu yi.
Incha allah.
Bi ñuy yëkkat sànq dafa desoon Ibou Mafe, sunu xarit boobu nga xam te ne ca laaj waa ci jotaay bële moom rek moo ci desoon keroog.
Ca jotaay bële.
Ibou def noonu jenn waaye nii ñëw ci jàkk di julli si, waaye daa dikk fekk imaam bi rawee ko benn rakka ci julli timis, mu doon laaj naka la koy eggale.
Ci jullit timis. Alhamdulilah Ibou Maafe, jërëjëf. Laaj bi am na solo lool. Ku ñëw ci jàkk ji ñu rawee la benn rakka ci timis, ñaari rakka nga dese. Ñaari rakka nga dese.
Moom nga des.
Su imaam sëlmalee nga war a fay, wala boog benn rakka lañ ko rawe, bu imaam sëlmalee ba mu jóg di ko fay, rakka boobu da koy jàng ca kaw Faatiha ak saar. Ndax ñaari hadiis a ñëw: isa adraktumu salaata wala isa atitumu salaata fa atuha bi sakina fa ma adraktum fa sallu wa ma faatukum faqdu, fële fa ma faatukum fa atimmu. Ñu ne nag fa faqdu bi moo gën a lëng, ndax bu riwaayu bu Buxaari la, comme ni ñu ko borom xam mooy doxe. Moo tax kon su boobaa bu imaam sëlmalee yow doo mottali, da ngay fay.
Ngay fay.
Ginnaaw da ngay fay nag rakka ba nga fekkiwutoon daa amoon Faatiha ak saar, da nga koy def Faatiha ak saar te jàng ko ca kaw. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha allah, jërëjëf. Loolu mooy laaj kër sëñ Mbacke.
Laaju tey bi nag suñu mbokk ma le Ibrahima Wade ma nekk ca Wadden Gawaj, moom moo jëkk a dugg tey. Laajam nag mu ko yóbbu ci alxuraanu karim, surtout An'am. An'am nag de ci ay 151 yamoo ko fi suñu borom di waxee qul taalaw atlu maa xarama rabbukum aleykum allaa tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsaana wala taqtulu awlaadakum min imlaaq nahnu narzuqukum wa iyaahum wala taqrabu alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu nafsa allati xarama allahu illa bilxaq zalikum wasaakum bihi laalakum taaqiluun. Ila axir 151.
Aya 151, d'accord. Man 157 laa bindoon.
Waaw, 151, waaw.
Noonu la de.
Waaw, noonu waaw.
Acca, aya 151 ci suurat An'am mu ngi tàmbalee ci kon qul taalaw atlu ma xarama aleykum rabbukum.
An'am.
Alayhi salaatu salaam dafa woote benn conférence de presse wala point de presse boo xam ne bii li ci programme am daa am lum ciy jukki. Li muy jukki tey mooy maa xarama rabbukum aleykum, moom lay jukki tey, li borom bi araamal ci pénc mi.
Cey.
Waaw, mu ne ashirk bokkaale da ko ca araamal, dënge si ñaari waajur da ko araamal, planning familial da ko araamal, def njombuteef da ko araamal, rey bakkan da ko araamal illa bil xaq.
Cey.
Mu ne lii mooy sama programme tey bu ma leen di leeral juróomi yëf, laalakum taaqiluun, xëy na ngeen jëfandikoo seen xel xam ne yii ma araamal du sama njëriñ yéen, sama njëriñ man, seen njëriñ la yéen. Wa shukran.
Macha allah. Loolu daa mel ni dafa delluwaat woon ci code de la famille bi ñu doon wax.
Ah, sunu borom de tënk na fi yëf de yu am solo de.
Te gën ay mbir, juróomi mbir yoo xam ne day bu ci ne ñun suñu penc dañ koy jaaba jonge te amuñ ci lu may garaawul droit de l'homme ak nangam nangam.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Parce que fi ne yooyu boo gisee may bari lu muy tudd droit de l'homme mooy daanaka ñi da nga koy def ba pare groupe yooyu jóg défendre yow mi nga xam ne yaa ko def. Bu dee rey nit dañuy taxaw ni garaawul.
Waaw, xam nga sunu borom moom ñun ñooy wax ONG, waaye yi ko ci saf bariwut. Wa kaana fil madinati tisatu rahtin, lu mu ca teg
Tis raxti yufsiduuna
Fil ardi, waaw wallaay ndeysaan.
yufsiduna fil ard. Sunu borom ne na ONG li ci yàq moo ëpp li ciy defar.
Cey.
Ah, moo ko wax de.
ONG yu bari nii
Moom daal neen li ci yàq moo ëpp li ciy defar.
te nee na mat na 9.
Seet.
Mat nañu neuf.
Allahu akbar.
Bu dul lim bi exact it bëgg naa wax ne bari na. Wa shukran.
Waaw kay, mu ngi koy woo sukkuraan moom.
Ndeysaan.
Jërëjëf Ibrahima Wade, sëñ Mbacke Babacar Diakhoum moo ci tegu.
Ndeysaan. Ñu nuyu Ibrahima bu baax a baax bi ci laajam bu am solo boobu ci suratul An'am. Aboubacar Diakhoumpa Oustaz moo ci topp. Moom suratul Anbiya la indi ab laajam. Aaya jim jàng mooy tolloog aaya 87. Di tolloog fi borom bi di waxee naan wasannuuni isahaba muqaadiba fa sanna an lan naqdir alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin.
Waaw. Foofu de asruq la soo xam ne borom baa ngi fi nettali lenn ci yonent yi, mu am kum ci nettali nag ci ay 87 Zannuun, borom jën wa.
San nuun ndeysaan. Cey.
Moom fii borom jën wa la ko tudde. Borom jën wa zahaba muxaadiban. Zahaba muxaadiban mooy daa mere ay bokkam jël gaal ñibbi.
Est-ce que cey.
Maanaam xam nga pénc mi, sëñ Mbàkke, kii bëgg a defar bu dee gedd du defar.
Dëgg la de.
Loolu la suñu borom di jàngale fii.
Wallaay wax nga dëgg. Kilifa guy gedd.
Ndax waaw, ndax nit ñi koo mën a doon boo waxee ñu xëpp ci suuf, wax la lu bon, song la. Boo geddee yem ak ñoom
Dëgg la de. Wallaay. Tane too leen de.
taneetoo leen.
Wallahi.
La xalifa daf waxoon waaja, waaw, di xuloog moom xalifa daf waaji di xuloog borom watit bi, xalifa daf ne ko hee yow kat kii lu war a wax sa baay waru ko wax ndax mat na la bàyyi, dof bee ko wax loolu.
Wallaay.
Waa ji ne ko waa jógal fa ab dof nga rek, mu ne ko loolu siiw na, yow yañ xamagutoon loolu. Xalifa dof,
Koo kay du dof, koo de koo kay du dof, koo du dof de.
Non moom vraiment affaire bu garaaw lay def.
waaw, mu ne ko sama ndof siiw na.
Mu ne ko li nga wax ne siiw na. Yow la ñu xamul ni, yow la ñu xam ne da ngaa dof.
Waaw. Yow lañ xamagul li nga effectivement.
Am na ko xam moom la kenn koo yëgutub dof tam dib dof.
Jeex na.
Looloo garaaw nag.
Léegi nag ki ay bokkam coow mu gedd, wala ñu yuux ko mu gedd, wala ñu lekk xaal mu gedd. Léegi
Wallaay kilifa day mën a muñ.
waaw.
La ilaha illallah.
Waay wa zannuuni iz zahaba muxaadiban fa zanna an lan naqdira alayhi.
Mu xaadiba.
Baax na.
Mu ne mu defee doo ma ko mën a jàpp. Gedd say bokk di daw yàlla,
Waaw, bëgg a bàyyi programme
bëgg bàyyi programme bi. Te kat loo fanaanee daw lu yàgg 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 mu yàgg waa ji duggoon ci mukaasew góor ga rek a yem.
bi.
Bu yeewa sol daal dañ la ci biir rek.
Daal woon ci nan la demee waaye sax fàtte woon naa xisa yooyu de.
Waaw.
Loolu da koy dégg rek tàmbalee ree. Waaj ñaata fan la daw ci biir dàll bi?
Déedéet, dañ koo teel a yee salaatu guñ.
Waaw.
Góor gi ne ko waa kër gi bu ñu yeewu bu ñu sëlmoo nga lab.
Buñ sëlmoo nga lab.
Waaw.
Ndax kanam yu rëy.
Nu may def mu ne ko dalal di fëx, dagg ci mburu mi jox ko, mu jóg rek dugg ca dallu góor ga.
Di daw.
Ah waaw. Da ba góor gi yeewu sol dàll wi rek daj ci dara.
Maanaam bi mu xëyee di daw lépp ci biir dàll wi lay daw ndeke.
Gaaña ngi koy firi mbàkk ci ah laamal jaawa laamal jaaw mi ne laay ilay lii.
Waaw, illaa ilayhi. Waaw, ah, wax nga dëgg de, mënoo daw ba raw yàlla.
Ah weer wi kef fi nekk ni mu nekk fii ngay daw, da ngay daw ba ci ma xambaakol fi mu toll lay toll seetlu woo ko.
Wax nga dëgg de, bu doon weer la yàlla boole la muy filmer nit kooku bëgg a daw ne du ma tiim. Naan di nga daw ba Bambey séeréer fekk fa weer wi.
Waaw.
Allahu akbar.
Mu dugg ca gaal ga, waa gaal ga loterie pour wàññi poids bi, mu bokk ci ñañ war a wàcce.
Ndeysaan.
Te wàcce kat duñ dem wàcce ca mbeex ma.
Ndeysaan ndeysaan.
Déedéet.
Ci biir géej gi.
Noonu gone yi def bu ñu ci jógee di dem Espagne, dem ba ci digg ba ñu xam ne moom àdduna tukki na.
Ñu commencé ba mu wax.
Ndeysaan.
Waaw.
Allahu akbar.
Mu bokk ca.
Allahu akbar.
Gaa yi ñoo neex.
Bi mu ci bokkee nag bañ sànni ko ci yëf ya, sunu borom ne ko ah ñi ca des moom sama yu nekku ci ñoom, waaye Zannuun mii de moom sex ko te bu ko sàq mi, bu ko wanaasu, bu ko reesal, logal ma ko rek ba ma laaj la ko.
Waaw waaw, bu ko reesal téyel ma ko. Tey sama borom.
Allahu akbar.
Léegi nag ba mu nekkee ca guddi ca foofa nag, aha, mu jël fa benn zikr, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina, di ko baamtu rek,
Allahu akbar. Ndeysaan. Laa ilaaha illa anta inni kuntu mina zalimin.
laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin.
Ndeysaan.
Oustaz Alioune, événement naar yi daf maa fekk usine benn tëli kër Moustapha Cissé.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, 89.
Waaw, ma nekkoon député maire Louga.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Am naar bu jigéen ñëw fa ak ñaari doomam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Xale yaa ngi wër naar yi di def coow ni kur.
Waaw waaw, ndeysaan.
Mi ngi yor kurusu 30 per wala 33, kurus ndaw la daal.
Personne.
Waaw.
Waaye mi ngi wax laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin.
Ceetet. Moom naar bi.
Waaw, ma ne Pape Cissé ñoom kii de du dee,
Allahu akbar, dana mucc de. Dana mucc de.
kii du dee ci événement bi.
Ke.
Allahu akbar.
Tuuti la ñu toog, oto bu jóge ca ambassade ba fële ca Colobane Mauritanie, ñuul ko taxaw ci buntu kër gi.
Waaw waaw waaw, bu Mauritanie. Waaw.
Salma mu ne irkab yi,
Ndeysaan.
mu yéeg doom yi yéeg mu dem.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Keroog bàyyi la Njaga Njaay mi ngi toog dafa xëm te di calal ba.
Billaahi jar na. Yàlla lu mu wax dëgg la.
Laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin.
Inni kuntu min zalimin. Tey kon ku topp.
Am na solo de.
Fastajabnaa lahu,
Waaw. Fastajabnaa lahu.
sunu borom ne ma wuy si ko.
Tey.
Wa najjaynaahu minal ghammi,
Wallahi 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 wallahi.
njàqare lool mu nekkoon ba di ma ca woo, ma wuy si ko. Mu ne nag bàyyeegu ma ko nag,
Bàyyeeguma loolu.
déedéet. Wa kazaalika nunjil mu'miniin.
Ñi gëm ñëpp ku ci sax ci lii ma ne moom.
Bay mu ne bàyyeegu ko ba léegi. Ku nekk njàqare mbaa tiis mbaa jaaxle ñoom seen yooyu, fëgg ko nga xool.
Allahu akbar.
Macha allah.
Ka wuy si woon Zannuuni mi ngi fi ba léegi.
Wallahi sama borom a ngi fi de.
Waaw, wa shukran ci laaj ba am solo boobu Babacar Diakhoumpa.
Wallahi. Seet Babacar fi nga génn baaxati na, jërëjëf.
Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar.
Est-ce que
Loolu am na solo. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin.
Inni kuntu mina zalimin, wallaay ndeysaan.
Macha allah, jërëjëf Ima Ali. Sëñ Babacar Jaxumpa day noppi na. Ki ci topp mooy suñu mbokkum daara mi di Julde Taal.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf Babacar. Julde de, sëñ Mbacke mi ngi laaj moom itam ci suratul Mujaadala aya 9, yaa ma fi sunu borom di wax ne bismillah yaa ayyuha allazina amanu iza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwan wa maasiyati rasul wa tanajaw bil birri wa taqwa wa taqullaha allazi ilayhi tuhsharun.
Waaw, borom bi fii day aaye déeyante.
Déyante.
Murum toog wax ju suufe.
Waaw, neexu ko.
Murum toog wax ju suufe neexu ko. Ndax liy yàq ci diggante lépp bu dee fukk juróom-ñettee foofu lay jóge.
Wallaay wallaay.
Déyante ndax tey
Déeyanteeg wax ju suufe
tey
moom lay tere. Alayhi salaatu salaam nee na bu ñett àndee ñaar ña di waxante fee bàkkaar nañu.
tey
Li ñu wax na ko ñett ñëpp fekk. Waaw, mu ne yaa llaziina aamanu, yéen jullit yi, yéen jullit yi, isaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bil ismi wal udwaan.
Wallaay
Bu ngeen demee bay déeyante rikk waay bu leen déeyante mukk ci luy jur bàkkaar mbaag noonoo ak mooy yonent bi, moytu leen yooyu.
te
Moo tax am na fu mu wax ne seen déeyante bi dara do lenn képp ma ci saf mooy defarub diggante, jàppale waay.
laa xayra fi kasiirin min najwa.
Waaw, illaa man amara bi sadaq ba mu jeex.
wallaay wallaay.
Mu ne kon wata naajow bil birri wa taqwa, su ngeen déeyante déeyante leen ci luy tax a baax ak luy tax a am jom. Soo ne woon tey Oustaz Mbaye Mor Khoudia mii day ku jar a jàppale la, sunu borom bu di bëgg naa ko,
Ndeysaan. Te
diw ak diw bi di gis naa dañ daan ànd mais léegi dañuy rombante rek, mu ne boobu it bëgg naa ko.
Ndeysaan.
tey
Waaw, boobu it bëgg naa ko. Bu dut yooyu mu ne safuma.
Dëgg la.
Mu ne wattaqullaaha, ragal leen yàlla te bàyyi déeyante gi, yàlla mi nga xam ne ilay tuhsaroon ci ngeen jëm, yéen ñëpp la ñuy fang dugalaat fa.
Te waaw.
Ngeen xam nag innama najwaa min shaytaan.
Innama najwa mina shaytaan.
Ay way
te
Déyante yu bari mbiru seytaane rek la.
déeyante yu bari mbirum shaytaan la.
li yaxsuna allazina amanu.
Waaw, wa shukran ci
Te
Wallaay yàqkat yi dañoo man lool.
laaj ba am solo bi.
Kaay ma gis laak sëgg di ñu ramtu. Am ñoom lu mu xat-xat rek ñu dugal fa dara.
allahu akbar. Déyante.
Lu affaire bu soof waaye te doy waar. Ah ndeysaan oustaz, jërëjëf.
Ndeysaan ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Wade nee na sax 157 la laajoon, waaye nee na liñ tontu baax na ba beneen incha allah.
Ah, d'accord.
Incha allah.
Waaw, mooy li nga waxoon rek, sama mbaam réer na ku for yaa ko moom.
Ibrahima Wade dem gërëm.
Waaw, moom nee na 157 laa bindoon man mi, waaye mi ngi noonu.
Waaw, 150 laa noté woon. Waaw.
Sëñ Abdou Mbacke sa xarit tam mi ngi nuyoo.
Ah, usallim ali.
Nee na léegi bi ngay wax ci mbalit yeeg yi dem di ñëwaat ñu koy recycler, nee na mi ngi koy ànd ak jenn waay kooku romb ay oto yi tuur yu bon yi.
Waaw waaw,
Mu ne lii ku ko defoon maanaam kii tos mooy lan engrais.
tos mooy waaw mooy engrais.
Waaw, nee na daal wisaare ko ci tool yi.
Waaw,
Nee na kon mbay mi dina nangu lool. Nee na bi mu ko waxee nag soxna ndikki man doon dane accam moomu mbay moom kenn du ko lekk. Léegi nag xam naa da doon dëggal oustaz li nga wax noonu ci voilà ci wàllu liy dem ak liy dellu si waat.
yàlla na ko yàlla yokk wér. Ne ko gëj nañoo gis, moo tax na mën nañ ko lool, macha allah.
Ndeysaan ndeysaan
Bu ñuy tukki fu mu xam ne fa lañ jëm rek day woo ñam fa xam ñëpp ne leen ma nga fa.
ndeysaan ndeysaan, ku sab soppe la lool, soppe la lool ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, sëñ Abdou Mbacke. Waaw, mënu fee weesu kay. Tubaarkàlla ñoo bokk bàyyi. Alhamdulillah.
Koy nuyu di nuyu waa Daaru Muxti yëpp. Boo demee ñu ngay ndékki ndékki yu rëy mook ay maccaas ak ñu kenn xamul. Am na solo.
Acca
Ay ca imaal di doxal.
Ma jégalu Ibrahima Wade kon bu baax a baax ci parce que bu ñett taxawee ñaar ñeneen lii rek bu kenn wéyee rek kon man maa juum. 151 laa defoon moom la, waaye ndeke 157 la. Kon baax na, beneen yoon dañ ko indi.
acca incha allah.
Jaajëfal Babacar Diakhoumpa, Julde Tall ak Moussa Diallo Sànnaar moo ci topp. Oustaz Moussa Diallo nee na day laaj lan naka la ñuy dunde groupe, lan mooy dund groupe.
Laaj na tey laaj bu rëy sëñ Mbàkke. Dundu groupe. Oustaz Alioune,
Waaw.
li gën a jafe ci àdduna mooy dundu groupe. Dund yow kepp a neex. Dund yow kepp moo neex.
Moo neex wallaay.
Waaye ki dund moom kepp nag la seytaane soxla. Innama yakulu dhibu min al-ghanami al-xaasiya.
Allahu akbar.
Bëy wi beru la till gi soxla, la till gi soxla. Dund groupe, àdduna ñetti groupe fi am.
Ñetti groupe.
Allazina uxrijuu min diyaarihim ab groupe lañ. Wala sina tabawwa'u daara wal imaan ab groupe lañ. Wala sina jaawu min ba'dihim ab groupe lañ.
Ndeysaan.
Ñetti groupe yi foog nit bokk ci benn,
Est-ce que
amul quatrième.
Te
Ba demee suratul Faatiha sax ñetti groupe yi nga fay fekk.
Allasina an'amta alayhim, almaxdubu alayhim, addaaluun.
Addaaluun, ñetti groupe yooyu.
Nga fekk.
Faaw nit ki bokk ci benn.
Fokk nga ci bokk ci benn.
Est-ce que
Bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi, ñetti groupe nga ko. Dama ca Baqara, inna lasina kafaru, inna lasina amanu wa mina naasi inna lasina kafaru, ñetti groupe nga ko.
ndeysaan, wallahi.
Donc allasina uxrijuu min diyaarihim, sëñ Oustaz Alioune, benn groupe lañ. Mooy ñi nga xam ne yàlla jaral na leen ñu génn seen kër,
Ndeysaan, yàlla jaral na ñu gën.
ñu génne leen seen kër, nangu seeni am-am, yàlla jaral na leen ko.
Allahu akbar, ndeysaan.
Rawale seen pas-pas mu leen gën a rawale seen am-am. Allahu akbar. Li si na tabawwu daar wal imaan, ñoom tam ab groupe lañ. Moo ñi nga xam ne ku daw ñëw ñu fat la,
Allahu akbar. Ku daw ñëw ñu fat la.
ku daw ñëw ñu fat la.
Ci est-ce que
Waxoon naa ko ci New York, xale yi jaar Nicaragua di jaar Brésil di ñëw, gars yi dañ leen fat ba tëral leen ci seen saal yi.
ndeysaan ci waaw
Troisième groupe bi nag moo war na gën a yomb, moo gën a jafe,
Moo waroon a gën a yomb de ah.
mu war a gën a tey nag gën a jafe.
Waaw waaw.
Alisina jaaw mi, alisina jaaw mi baat moom yàquloo na suñu borom sant leen lam sant ñële, sant leen lam sant ci des.
Min baadihim. Waaw.
Ñoom li mu leen sant mooy wax leen ca ñoom rafet rek ngeen dem.
Waaw waaw, mooy ñun wax lu rafet rek la ñuy sant.
Waaw, képp nag
Ndeysaan.
seetlu laay ji rek yàqulu na,
Waaw, yaquluuna, yéen de leen wax lu rafet. Ndeysaan.
waaye boobu daa mel ni moo gën a jafe.
Fuuf yaay ñëw di sikkal ñi jiitu woon, di yàq ñu war a ñëw.
Yaay ñëw dal ci kaw la seen uxrijuu min diyaarihim, boo ca noppee sikkal ñu la seen jaaw min ba'dihim, xaw ma tabaw daar wal iman.
Waaw. Min wallaay tabaw u daara.
Teew liñ la sant du loolu.
baaram
Loolu kon dund groupe Oustaz Alioune bind bu yaatoo yaatu la, waaye daal ab joxoñu nga ci noonu.
waaw baaram.
Wa shukran.
Masha Allah.
Jërëjëf ci lu am solo loolu dund groupe boobu ko Moussa Diallo, ñu sant ko bu baax a baax. Léegi nag lan nga ñuy jox comme yóbbal ci vote bi ñu jëm par dimanche bi ñu jëm incha allah.
Mooy jërëjëf ci laaj bi. Bu ñu demee nii ñu teel a seet fañ denc suñu carte. Bu fekkee ñañ boole woon seen carte ak identité la, ñu denc ko foo xam ne bu ñu xëyee teel koo gis. Ku jóge jàkka ji dem ci watekaay ba, ba demee farang nga topp yem nga teg ca ginnaaw. Buñ la wooxee nga dem dugg joxe sa carte d'identité wote te génn. Boo génnee bul taxawàllu ci biti. Bu fekkee ab télévision wala ñoom seen yooyu interpellé wu la pour laaj la. Ñibbi sa kër dem ndékki ji, taal si defem déglu Ndeye Mariam Ndiaye.
Jàmm ne ñooy.
Jàmm ne ñooy wasu ko rek.
Te may ndey ma rek ngay déglu.
Wallaay ndeysaan.
Macha allah, kon loolu doy na yóbbal. Bëggoon na nag nee nga ñëwal ko ci joxaa tuuti.
Waaw, alhamdulilah. Nawaadiru Juha bi ma koy indil tey mooy Juha daf doon jàpp, bi muy ragg tànk yi ndox ma jeex. Benn tànk bi rek la ragg, ndox ma jeex, muy julli kol ma ko aj tànk gauche bi.
Te joxa kol ma moom ah mu aj koolaa benn bi ci kaw
Waaw, biñ ko laajee mu ne bi jàpput,
Ndax la
moo tax bokkul ci julli gi.
ñoo joxaa phénomène la quoi.
munu fee weesu,
Ah, joxa daal mooy joxa rek.
munu fee weesu.
Kenn du joxa. Moom daa yaakaar ne bu ajee tànk bi bu bokkul ci julli gi léegi lépp baax na. Moom joxa bari na caaxaan rek.
Jàpp ba ragg tànkum ndeyjoor bi rek ndox ma jeex, mu kabar samp ko daal di aj bi jàpput.
Nee ni bi bokkul julli gi. Xanaa bu ndox amee kon day jàpp bee door ko julli moom dong.
Seet ndeysaan.
Moo tax Juha lu nit mer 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 wala lu mu jaaxle jaaxle, boo ko joxee benn rek boo moytul.
Billaahi wallaay. Mu doy sëkk.
Ah
Joxaa kay, mais joxaa bi ñu koy jàng oustaz, lu tax ñu koy jàng maanaam ci téere yeeg yooyu mu mel ne ay lépp?
waaw, xam nga dañ ko def ay nawaadir, benn téere ab égyptien bind léeb ci léeb yooyu mu saf xorom lool, ñu bind ko nag.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Léegi dañ ko daan jaay ci marché bi, dafa bari, tudde ko nawaadiru Juha.
Waaw. Ndeysaan. Nawaat ndeysaan.
Waaye buñ la ci nettali rek mu dàq ba weesu.
Cey.
Léegi nag ki nga xam ne dafa am jaaxle wala stressé wala ñoom seen yooyu, moo daan dem rek jël nawaadiru Juha, day mu jàgg li la jàppoon lépp commencé wàcc. Ndax sëñ Mbàkke ree day faj,
Waaw.
médicament la boo xam ne kenn amul lu ko mën remplacer ci ni.
Allahu akbar.
Ree.
Day faj de ah.
Gisuloo dama naan xale yi buñ jullee fajar ba noppi damay fay làmp jàkk ji.
Waaw.
Ñoom ñu ne waa ma taal ko. May leen lu xew, mu ne danga koo fay sànq mu lëndëm, nga taal ko mu leer. Ma ne la loolu àdduna ci kanam tuuti jant bi day ñëw, àdduna si yëpp leer, àdduna di ree.
Waaw.
Na ngeen fexe ba bu leen mer ci bëccëg bi.
Wallaay ree leen nag kon wax nga dëgg nag waaw.
Waaw,
C'est
gis nga ree day faj. Waaw,
Est-ce que
waaye na su mu ne këj, gis nga bi nga ne këj nii fasu dafa am yuy fasu ci biir téléphone bi, téye ko rek buy lu yàgg te ba laaloo ko nu muy def
day fay.
day fay,
day gëmm.
day gëm.
C'est
Est-ce que macha Allah.
Ah, gis nga soo seetloo fi ne bu ñu nodd fajar dong lañu wax asalaatu xayrun mina nawm,
ah oustaz. Ndeysaan dëgg la de.
parce que heure boobu bu nit ki jógee day am féex muy am lu dëgg, ay siditam yeewu, xar kanamam yeewu, nangam nangam ak ki nangam, ah bu demee jàkk ji waxee noppi.
Dëgg la wallaay.
Waaye gisoo léegi nit ñi niñ mel rek suñu bàkke, koo seen mu nga nekk këj,
Waaw. Billaay oustaz man kay seen këj ji daf maa jaaxal.
koo seen mu nga nekk këj.
Ñun ñi bari ree sax dañuy déranger nit ñi.
Waaw, très bien,
Xam nga man it yenn ree yet kenn xamul lu mu doon.
léegi nga faju de,
Oustaz di mais nag lii kenn xam man maa ngi ŋakki nii comme ko amuti bor xam nga loolu.
baax na.
Oustaz nee na baax na.
Ah, xam nga damaa mos a dem Taïba Ndiaye, ma ne dee leen ree, ñu kole kook sëñ Muntaxa, mais boobu
Waaw. Sëñ Muntaxa ndeysaan wallaay ndeysaan borom mbég mi.
daal di koy jël kole kook sëñ Moustapha Sy Moustarchidine.
Waaw Moustarchidine wallaay
Wallaay ndeysaan,
Ñooñu xam naa li ma ci gis ñu mer na këj di bëriwul de.
wallaay. Déedéet bëriwut bëriwut sëñ Moustapha day ree sax ba téen ree gu neex.
bariwul de.
Ah waaye leen reewaay, leen ree
Bu neex lay def bu mu sànni fële masha Allah.
wa shukran.
Ndeysaan.
Am na solo de oustaz kon moo tax ñi dugal joxaa ci yëf yeeg yooyu.
Moo tax ñu ci dugal jiwaat ci yëf yeeg yooyu, parce que gis nga waxtaanu penc bu amul folklore baaxut, bu ëppee yàq.
Waaw waaw.
Waxtaan ci penc moo togg ñooyam. Togg bu xorom su ëppee mu yàqu, bu amul mu yàqu.
Wallaay dëgg la de dëgg la de.
Laaj ko kii suum bi,
Kii sombi.
waaw, day boole suukar ak xorom. Bu suukar si ëppee ku lekk
Waaw dëgg la de bu xorom si ëppee.
sa xel teey, bu xorom si ëppee duñ ko lekk. Jéeg bi koy def dana fexe ba xorom seeg soxna Kumba Jóob, dana fexe ba xorom si saf ci, suukar si saf ci.
Waaw ak suuk. Ñoom koy jàmbaar lañ ci loolu nit ñi composé.
Léegi nag loolu ku ko mokkal rek war ngaa mën a jàng tawassut
Diggu doomu.
digg doomu. Digg doomu googu nag mooy am ci jàngaleem diine. Bu amul xorom baaxut, bu xorom si ëppee mu yàqu.
Torkal la.
Wa shukran.
Moom la Serigne Cheikh daan def bu dee def waxtaan di distraire nit ñi tuuti,
Waaw, wallaay ndeysaan,
Ndeysaan ndeysaan
naa la ko wax de. Mu koy léeg-léeg mu dugg foo xam ne moom
dugal message.
wallaay wallaay mais oustaz est-ce que jooy moom day faj moom jooy?
de jooy day faj, mais li muy faj lu tuuti la. Moom li muy faj lu tuuti la.
Jooy.
Moom tension waa ji lay wàcc tuuti rek.
Waaw léeg-léeg am yoo xam ne daal nit ki mën naa war naa mën a sëgg fenn génnee ko.
Waaw, dañoo amoon sunu benn apprenti papa,
Waaw ndeysaan
du kuri xawma Kulibali, noonu la meloon.
ndeysaan ndeysaan
Yaasu.
Te bu waaw, te sooy lekk ba mu yàgg, soo jógee boo sukkaatee moom day jóg.
waaw. Gàllaajam da koy bañ.
Waaw, très bien.
Waaw loolu am na ñuy wax loolu. Seet
Léegi nag nun kon xam nañ ne buñ ko defee mu jóg.
ay waay jële seet yéen itam laay ndeysaan li kenn xamul lu mu doon.
Waaw, xam nga gone rek il faut kenn jóg daal di sukkaat mu jóg.
Daal di sukkaat mu daal di jóg.
Bu ko déranger ne mu ne astu maa ngi génne dangar,
Maa ngi génne dangar mooy
mooy maa ngi jooy.
yaay booy dem jooy ba naqar wi génn.
Day dugg ci néeg bi jooy ba xolam sedd,
Mais kii nag mais moom du gaañ kenn kon
mu génn sëlmu daal ni astu naa, mu ne ko dangar bi jeex na. Mu ne
dangar bi jeex na. Ah tarkal la sama mbokkum soose la.
Jaroon naa ber nag.
Ndeysaan maa ngi génne dangar.
wallaay wallaay ndeysaan. Donc jooy loolu la, ree ko gën.
Dee leen génne dangar yi moo gën oustaz. Dangar yi bañ koo génnee di ko sippi ñi la deful daraat mën naa ñàkk.
Ñu dëgg la
Am ñoo xam ne kenn xamut fuñ mere waaye kuñ dajal sippi la ko.
ndeysaan.
Ndeysaan
Imaali ndeysaan joxa merci.
Alhamdulilah.
jërëjëf Joa.
Kon nag sëñ Mbacke Barke Diop Sarr moo ci tegu.
Barke Diop Sarr international mi ngi noonu. Moom moo yor drapeau bi temps yi.
Waaw,
Waaw, Barke moo fi ne, ah yaa fi ne.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax Oustaz Barke, indi na kàddu yu rafet jëmale ko ci liggéey bi, waaye jëmale ko itam ci programme international yi mu lay wooyee.
Yàlla baax na, yàlla nañ ko dégg te mën ko jëfandikoo te bañ cee bàkku.
Nee na chronogramme xëy na prochain tournée bi ngay waajal Europe la bëggoon nga wax ko nan la tëddee, mbokk yi itam man koo profité dégluwaale ko. Ibrahima Faye noté leen ko bu baax ak ñi nekk bitim réew.
Waaw, loolu de am na ci solo lool. Ñu ngi ko ci jaajëfal baax a baax, di jaajëfal sunu doom jële nga xam ne mooy madame Diop.
Waaw, ndeysaan.
DG Fat Diallo.
Soxna Fat Diallo.
Yàlla na ko yàlla gën a sàmm.
Amiin yaa rabbal
Fi ne nelawutul guddi, nelawutul bëccëg.
Ndeysaan.
Ndax coordonné loolu.
Ndeysaan.
Jàmbaar la de.
Waaw, bëgg na ku ne ko acca rek, mu ne la acca.
Ndam rek. Incha allah.
Donc waaw, loolu daal mooy ci programme bi. Jëmbul war noo dem Belgique. Am na Hollande, am na Danemark, am na beneen boo xam ne bii mooy Allemagne. Ci biir Allemagne am na ñaar. Hamburg am na, Bremen am na. Waaw. Ñun daal lañ fas ko yéene doxale.
Macha allah. Incha allah.
Tàmbali le 22, jeex le 1er janvier. Soobee sunu le 1er décembre kon.
Incha allah.
Ci coobare sunu borom.
Incha allah. Barke ne na war làkk ngay làkk boo demee nag, maanaam ci boo demee Allemagne, allemand yeeg sénégalais yi toog, noo koy defee?
Waaw, en tout cas keroog mu demee Canada de, dem naa ci mosquée boo xam ne moom il fallait que ñu wax arabe, ñu traduire leen ko ci anglais. Ñu woo jenn waaye ju dégg arabe ci dégg anglais. Bi gaa ñu toogee moo def ci arabe di ko jox moom muy def ci anglais. Donc noonu la ci des yëpp nag. Su ma demee moom olof lay wax, ndax ay olof laa fay fekk. Jàkk ji nag moom fekkuma fa ne ay wolof, ndax ay naar laa fa fekk. Muy mosquée bu mag a mag a mag boo xam ne bi Daaru Salaam la tudd.
Waaw, dëgg la. Wallaay dañ fay bari ndeysaan.
Genn góor ko fa jënd, sëñ Mbàkke. Kooku bu ko yàlla fay dana baax lool.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Ñaari parking la jënd.
Ndeysaan.
Jàkk ji rek toll na ni fekk cël ma xam bàkkoon.
Waaw, ñoom da ngay am jàkk jëndaale parking ak yem aju yëpp.
Léegi nag def ko centre ba ci biir sax am na terrain basket
Wallaay lépp lay am.
Ndeysaan.
et cetera.
Ñi fay julli di fa jàng.
Ci biir jumaa ji.
Ñu fa jul di fa jàng. Léegi nag keroog bi ñëwee moom il fallait que mu wax kayfa xaalukum bi xaar, alhamdulilah, nangam ki nangam, ji naa min Sénégal li jawlatin ma nangam nangam fuural.
Waaw.
Waaw, ndeysaan, pëndal ko.
Waaw.
Macha allah.
Làkki arab yu neex ndeysaan tarkal. Loolu am na solo lool. Kon nag barka juumoo ci international gi.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Lim doon laaje ngi noonu di programme bi, chronogramme bi, waaye itam xam naa loo xam ne oustaz moom du ko mën a commentaire, waaye mooy li nga sàkku noonu ci jàppandal gi ci wàllu tukki bi, jàppandal rek ci lépp loo xamante ne nii kuy bàyyikoo ci réew mi war na koo yittewoo.
Ci passeport yi.
Yaakaar naa ne booy génn war nga koo yittewoo ci autorité yi nekk foofu ak yi nekk fii.
Waaw, moom de xam naa ci jamonoy Maître Wade la nu mayoon passeport diplomatique. Ci jamonoy Maître Wade.
Dëgg la.
Ci président Macky ñëwee ba ma ko laajaatee dañ ma ko yeesalaat. Des na nag ay 5 mois, 6 wala 7. Su desul mois yu tuuti doo ko mën a yeesalaat.
Dëgg la, dëgg la. Il faut moom
Ah, suñ ci toll nag danañ ko yóbbaat laajaat Jomaay ne ko ndax danga ko yeesalaat.
incha allah. Waaw.
Su xasee yees mu am na réew yoo xam ne booy dem doo soxla visa.
Visa.
Lu mel ni Hollande, lu mel ni Belgique, lu mel ni France, lu mel ni Espagne, lu mel ni Italie, yooyu ñaari doo ko soxla.
Dëgg la de.
Waaye bu dee Allemagne dañ lay laaj visa bi peut-être, bu dee Amérique, bu dee Amérique laa bëgg a wax, dañ lay laaj visa bi, bu dee Canada noonu. Yàlla def na may nañ ñu visa Canada 5 ans. Alhamdulilah, may nañ ñu bu Amérique 10 ans. Donc loolu xëy na peut-être mas na cee dem dellu si ba muy ay yoon bu jeexee te jaar.
Wallaay incha allah.
Ren bi ñu wàccee dañuy Amérique dañuy xewal léegi ñaata temps nga fi bëgg a def yow mi am visa.
Macha allah.
Waaw, dañ koy laaj.
Waaw, man dañ ma bindal ni ma bu la fi 30 avril fekk.
Waaw, mooy bu fi def 6 mois.
Waaw, ma ne wax dëgg yàlla mën naa am du ma fekk moom.
Mais mën nga demaat ci diggante bi.
Loolu kay ñun ñoo ko dul seetlu sax.
Bu suba suba ba la neexoon dellu.
Moom boo xasee génn rek mën nga dugaat.
Waaw, su la xas suba suba bu la xasee bu la neexee delluwaat.
Ñoom daal tubarkàlla 6 mois de boo ko fanoon def sax moom ñëpp ay ñëw.
Ñoom de seen loi lañu yor.
Dañ ko organiser.
Waaw, ndeysaan.
Dañ ko organiser. Ah, man kay waxoon naa DC ne ko damaa bëgg a toog.
Oustaz, lu la naqari woon fii ba nga bëgg a toog?
Déedéet, du question naqari, mais fee daa neex.
Mais oustaz, bi ngay wax loolu xalaat nga ñu.
Fi kay naqariwul. Loolu de ma jaaxal.
Waaw, mais oustaz booba foo nekkoon ba xalaat loolu? Ah Pape Laye, mais yéen lii du ngeen ko kaas. Affaire da ngeen koy bàyyi nii.
Xam nga sëñ Mbàkke, dama am ñaari maam.
Non, moom kay sax dem Amérique dañ koy seetaat léegi.
Dama am ñaari maam yu loolu daloon.
Waaw, yu loolu daloon ah.
Cheikh El Hadj Malick bi mu ajee daf ni du ñibbisiiti.
Radiyallahu
Ndeysaan.
te
Lu xew? Mu ni fii amul aada.
Wallaay oustaz, loolu de am na moom.
ndeysaan.
Fii ñu ne ko am, mu ne amul aada.
Ay ndeysaan.
Du dëgg. Danaa koy wax ñooñu leneen, fexe leen ba bu leen sénégaliser fii.
Ndeysaan.
Bàyyi leen ko ci seen aada ji.
Ndeysaan.
Ku ngénte mën caa génn.
Dëgg la.
Te
Kuy ceetal mën caa génn. Ngénteel fii jafewut.
Dëgg la.
Waaye buñ ko sénégaliser rek am problème.
Wallaay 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 mooy.
Benn jeeg ne ma waxal ca kaw de.
Wallaay oustaz, wax nga dëgg. Même ñi fa yàgg di dund sax, suñu aada yi da leen di sonal bu ñu ñëwee.
Yàlla xam na ko.
Seeni mbokk di leen xas, tubarkàlla, moom daal doy na waar.
Cheikh Omar Fouti ba mu demee ba Palestine, mu ne moom tam du ñibbi.
Waaw.
Am na fa at yàgg
wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
ne du ñibbi. Lu xew? Mu ne fii amul aada.
Ndeysaan. Wallaay.
Te wallaay ndeysaan.
Donc loolu rek la, mais macha allah.
Macha allah, am na solo.
Ndeysaan.
Kon bàyyi naa ko ndax DG def ne ma kon su ma demee lu ma leen di wax.
Am na solo loolu, waaw. Ah ndeysaan, loolu am na solo. Bu ko fa bàyyi mukk deetee moom kay jàppal ci loxo bi indilaat ñu ko. Am na solo, jërëjëf Barke Diop ci taxawaay yooyu.
Jàmbaar la lool.
Kon nag sa càkkutéef a ngi noonu, réew mépp a ngi koy sàkku. Am na ci ñoo xamante ne seen tukki mën nga ne ab ambassadeur la rek bu dem yóbbaale culture réew mi, yóbbaale diine ji, ba noppi di dalali sénégalais yam fa fekk ci ay message am.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ndeysaan,
Leneen li ci topp mooy lu mu fa jëlee itam, bu ñëwee daal di koy defaat ci daara ji, séddale ko nit ñi ak ñi nga xam ne ñoo lay xaar.
ndeysaan.
Loolu lu kawe kawe la, yàlla na ko yàlla barkeel.
Amin, alhamdulilah.
Am na solo.
Jërëjëf.
Beneen bi ci topp daa mel ne lu jëm ci conférence wu Oustaz Alioune Mbaye bi. Oustaz Alioune Mbaye moom la Barka doon laaj kañ la ak programme bi.
Waaw, le 15 décembre la incha allah. Fañ ko daan defee ci buntu mairie ba, wala boog ci buntu mairie ba, ca buntu jàkk ja.
Waaw, benn la.
Defe naa li bi war naa mat ñaata at?
Waaw, bii mooy 12e.
12e. Foofu lañ koy defee incha allah. Ab tafsir Abdourahmane Gaye moo koy def ni mu ko daan defee. Sunu mbokk Iran Ndaw moo ko daan def. Léegi nag am na ngant, tafsir Abdourahmane Gaye moo koy def. Macha allah, ci kon le 15 la, na ci ñëpp ñëw.
Incha allah, le 15 décembre à Dalifort.
Ah, le 15 décembre à Dalifort.
Incha allah. Kon nag di invité ñëpp, di invité l'homme de Ndiaganiao, l'homme de Bignona et Ziguinchor.
Waaw. Waaw.
Xanaa su ma la woolee ñaar ñooñu mu doy de.
Kon kay moom mu baax moom.
Duñ ñoom, duñ ñëw, nee nañ jub jubal jubbanti lañ woote. Loo ci xam?
Ah waaw, nañ ñëw fa, bu ko defee ñu jubal foofu la ñu jubale.
Dégg naa jub jubal jubbanti duñ dem conférence.
De nañ ñëw, nañ ñëw nag, nañ ñëw nag.
Léegi loolu loo ci xam?
Non, nañ ñëw nag, nañ ñëw.
Da nga naan leen xoolal, da nga leen di xool ne leen dama ne seen jub jubal bii dem conférence bokku ci.
Dama ni nañ ñëw.
Joxe leen enveloppe yi, tant yi.
Waaw waaw kañ. Ah waay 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 waay, wax ko ca kaw waay. Ah dëgg dëgg jubal bi daal sa waay.
Am na jërëjëf. Ki ci topp mooy Saliou Dia fële ca Wayambaam Imali.
Waaw, Saliou Dione sëñ Oustaz dafa kii, dafa coupé.
Coupé, waaw.
Waaw, na mujjul ñëwaat. Waaye ki topp mooy Fogole Séeréer sunu Cheikh Tidiane Diatta.
Seexuna Jaata. Waaw.
Cheikh Tidiane Diatta mi ngi koy nuyu moom, vraiment moom itam kuy xumbal jotaay bi la.
Ndeysaan.
Xam naa li ñu doon waxtaan ci wàllu affaire cousinage ak kàllaak xeet yooyu. Moom Cheikh Tidiane Diatta moom dafa koy dund carrément.
Alhamdulilah.
Mu ngoog léegi nag moom laaj mu indi neen dafa ne nag nga bëgg nga indi ñu tuuti xam-xam ci li ñuy financé ci wàllu sëy dafa xaw a bari lool. Waaw.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Alayhi salaatu salaam daa wax ne sëy buñ bëgg mu barkeel na can ga néew.
Ne can gëniw salaw.
Sëy buñ bëgg mu barkeel na can ga néew. Xam nga sëñ Mbàkke, jigéen ji nit ñëw di ko ngorosi, ay waajuram laaj ko 2000 jàpp ñett, kooku dana yor boo xamee li xew. Waaye 2 millions ñu laaj la ko.
Ay.
Léeg-léeg kii sëy ci 2 millions, comme ni nga ko waxee léegi, su meree ci sëy ba, papa ji amul 2 millions, yaay ji amu ko, yaakaaruñ ko ci mbokk gi, te lañ leen jotoon jox tantaam yàq na ko.
Déedéet.
Demal muñ rek la ñuy wax,
Billaahi.
demal muñ rek.
Est-ce que waaw,
Parce que waaw,
Léeg-léeg nga song ki la bàyyile, mu ne ah man kay fu ñu tase du ma ko fekki
est-ce que du ko fekk na.
daw ay responsabilité.
kepp. Waaye bu doon 5000 lañ ko may wala 10 000, bu dee 5000 da nga génn 10 000 jox ko rek ne ko delloo ma.
Waaw. Delloo ma.
Ah, bu dee alxulu
Ah waaw, simiku.
jeex na, 10 000 ngay jox rek ñu delloo la 5000.
Waaw.
Waaye 2 millions jàpp yooyu neexut a fay.
Neexul fay de.
Te it léeg-léeg kiy sëy si ni ay bokkam yàqe alalam day def jeexantal ci xolub jëkkëram, loo def mu mer.
Dëgg la de, moom seet bi.
Déedéet, waa ji
Waa ji waaw, waa ji waaw, liñ ko rëddaloon.
Waa ji.
liñ ko rëddaloon mu def ko ci kii yëpp, ndekk mënut a baxal nen.
Waaw.
Ndeysaan.
Retour bi muy xaar bu ko amul rek day yomba énervé.
Jeex na.
C'est kon nag yenn yi moom sëb la, sëb la la ko bën nga ci biir ndekete.
Ndax damaa def ci yow li war.
Ah oui,
Yenn 2 millions nga laaj ki sa kii lu ñu wax nga ne nangam.
Ya 2 millions tuuti na léegi de.
Waaw
Mu ñëw mënta baxal ne.
Affaire yi gën naa bari léegi.
Waaw, moom kay léegi moom li ñuy def ci sëy moom. Lii lu Oustaz Seck daan wax diwaankat boobu ndeysaan waaw waaw téléphone rek ay fan.
Ma ngi ci kaw a kaw. Téléphone bi rek loo ci teg mu mat 2 millions. Téléphone yi xew la léegi.
Xam ay fan nangam nangam nangam.
Waaw.
Bëgg def réception robe mariage nangam nangam foo moo xam ak yàq goo xam ne ba pare nga wut appartement teg ca.
Ndeysaan.
Nga ñëw nga baxal neen mënu ko. Ay ba loolu
Ayca.
Am na solo.
du dox. Jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta. Doro Sylla sunu xarit boobu nekk ca Paris la France moo ci toog sëñ Mbacke.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sëñ Doro Silla, moom itam di nuyu waa Sud FM diaspora yëpp. Moom itam oustaz dugg na ndax nee na kàddu yu Barka Diop Sarr yi moom la doon dëggal fi. Def seede itam ndax daa bokk ci ñi nga xam ne da nga leen di fekk foofee ca bitim réew boo fa demee.
Waaw, ñoom de ñaare, ñoom Doro, ñoom Sidaati, ñoom Ibrahima Ndiaye, ñoom concert googu, bu ñu déggee ne maa nga Belgique, ñëppay taal seen oto fekk ma fa.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Su ma fa jógee ne maa nga Hollande, ñëpp taal seen oto fekk ma fa.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Wallaay.
Ma fa jógee ne maa ngi Italie, ñëpp taal seen oto fekk ma fa, la ñu jël avion.
Wallaay ndeysaan.
Donc nu lañ koy defee. France bi daaw bi ñu fa ñëwee, ñoom ñëpp ñoo jóge foofu ñoo fekk suñu fa.
Ndeysaan.
Ñoom Khalil Kan ak gaa yi def ci taxawaay yoo xam ne kenn mësu koo gis.
Ndeysaan.
Donc dugg bi am na solo lool, ñu ngi ciy bég macha allah, di leen jot li suñuy nuyoo ak suñuy cant ak suñuy ngërëm.
Macha allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, yal na yàlla fay ko, fay leen yéen ñooñu nekk bitim réew yépp ci seen taxawaay.
Amin.
Defe naa 2019 laa fa demoon. Booba dooroon ndeysaan oustaz 18e lañ daje. Waaw, mu jëndal ma kaayu see ginaar yu neex yooyu. Waaw, foofa wax.
Ndeysaan.
Ginaar rek ci fàttali.
Waaw, est-ce que mook
Waaw, ah.
Ginaar rek.
Albert luñ bokk?
Ñoom nag oustaz xam naa ne seen xeet wi benn la.
Niru na ko de.
Ñoom ginaar oustaz, waaye Albeg nag kenn dul moom.
Déet, waxal rek.
Waaw.
Waaye bii ma waxit léegi.
Am na ustaas bi may dégg fi nekk nii bu sa ma nga waaw,
Albek.
Waaw, oustaz Albeg.
ma nga fële ca Caaro ca Sam-Sam.
Léegi nag oustaz, xam nga màkk li fa metti léegi, Albeg yi daa sori. Seetloo ni ñu ko def léegi.
Waaw.
Bëreetul ni mu baree woon bu njëkk. Foo tourné kii ko.
Ah, dafa dañoo.
Te boo demee rang day gudd. Waaye Albeg moom jar na jaay gëléem weccee ko yóbbaale.
Waaw de, mais soo ñëwee ci montar bi ci suuf foofu noonu doo rang.
Waaw, jar na jaay gëléem weccee ko yóbbaale boo demee. Jënde ko Albeg. Ay Albeg.
Man a xaw naa faa gëj waaye ñun fañ daloon Mbàkke ca boori Mansour da ngay génn yem ci.
Waaw waaw. Ji jëndoo sëri ca at moomu oustaz Mbaye jëndul sëri ca.
Lu mu guddi guddi Mbàkke dem. Te dem jël.
Ndax Albert.
Lii kay oustaz kenn mënu ko nekk.
Ah, Oustaz Omar Ndiaye di fi ne
Néeg bu mel ne restaurant.
saa boo jaar Albert boo ko sinu mu rang mu nga génne
Waaw. Ndeysaan. Te mais xam nga màkk, néegi màkk yooyu ci li dàq ci màkk la bokk.
de.
Waaw.
Dal yeeg yooyu ni muy demee noonu.
Xam nga fan la neexe?
Waaw.
Boo jullee fajar ba ñëw tëddaat soosu.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Non, loolu kenn musu ko gis.
Seet léeg-léeg nga bokk ci ku mel ne sa waay mii doon ci jàmm laa la wax.
Ah,
Sa programme boppam rek. Dafa am nit ñoo xam ne oustaz dañoo lëj de, ah, neexu ñoo bokkal dara nag. Bu ñu waree nelaw dañuy nelaw, waaye bu ñu gëmmentuut kenn du nelaw.
déet waay.
Kenn mës a gis loolu. Di jëndi Albeg di indi rek, ak booy génn ñun la jëndaaleel ma sow moomu.
Ndeysaan.
Am na solo. Macha allah, jërëjëf xaaj Dooro. Imaam li meneen mbokk mu baax a ci topp di Seydina Alioune Fall.
Waaw. Waaw, ndeysaan. Alioune Fall sunu fidèle auditeur boobu. Alioune ñu ngi lay nuyu bu baax di ko ziar. Oustaz Alioune day nee na dugg si na, waaye li yokk tax mu dugg sax mooy dëgëral sa kàddu yu dooro yi ak jaale Pa Mor Diaw ak feddali kóllëreem ci jotaay bi.
Jërëjëf,
Jot na fi joxe ñaan sax ci ñaan ci mbokk moomu Awa Diaw.
jërëjëf.
Fatiha salaatul fatiha fukki lixlaas ak benn. Nee na ñu ñaanal ko.
Yàlla baax na, gaa yi def nañ ko, xam naa incha allah.
Kon Alioune jërëjëf, ba guddi jox naa rendez-vous guddi incha allah. Sëñ Ba ki ci topp mooy Ibrahima Faye nekk fële ca Allemagne.
Waaw, Ibrahima Faye ñu ngi koy nuyu moom itam fële ca Allemagne. Oustaz nee na koo xam ne day bàyyele doomam, loolu nga xam dafa xew daal. Diw diw lañ ko bàyyeele, nga xam ne day taxaw ni bàyyi war a taxawee.
Waaw,
Nee na loolu lislaam la wala aada la?
ci aada yu rafet yi la bokk, ci culture réew mi. Ndax léeg-léeg doom am ci sëyam lu munta wax baayam, ki ñu ko bàyyi rek la ko mën a wax.
Wallaay.
Waaw, léeg-léeg doom am ci sëyam loo xam ne mënu ko wax bàyyi, mënu ko wax yaay.
Dëgg la.
Kon nag léegi ki ñu ko bàyyile ci kooku lay mën a dem wax ko. Kooku nag léeg-léeg ci suñu penc mi mooy xaw a teggi tànkam ba dootul mat bàyyi ni mu ko mate woon. Waaye jaadu woon nañ li mënut wax bàyyi, bu ñu ko waxee mu taxaw ca nañ ci bàyyi war na taxawee. Waaw, ndax léeg-léeg ñu may jigéen koo xam ne koy këllëkëlee, du ma la wàcc, doo fay alal, du ma la yor. Léegi bu bàyyi bi ñu ko bàyyi la taxawut, fii rek lay mujj. Donc kon bàyyi la kii la bu am solo. Mi ngi commencé yàqu nag, ndax dañ koy commercialiser ko def yëf.
Ak ndey la xeet yooyu.
Sukran.
Lay bàjjane magale yooyu yëpp xew léegi.
Wallaay wallaay. Teg na ci beneen laaj, ñene kii dafa bokk ci am miraas, laataa ñuy miraas moom mu faatu, ndax bu ñu miraas day am wàllam wala déet?
Waaw, loolooy miraas bu ñu tuddee munaasaxa.
Munaa sax.
Maanaam nit ki dafa faatu bàyyi fi nangami doom yu góor, nangami doom yu jigéen ak jabar. Bi mu faatoo, ñooñu nga xam ne war doon muy jabar yi, doom yi góor yi ak doom yi jigéen yi, bu ci kenn faatoo ginnaawam, bu ñuy miraas dañ koy sédd moom ab cëram. Bu ñu ko sédd ab cëram ba noppi nag ñu seet moom moomu ñu sédd ab cëram ñan ñoo koy doon, ñu miraas kii miraas kee. Wa shukran.
Masha Allah, am na solo Ibrahima Faye, jërëjëf. Oustaz Alioune, ki ci topp mooy Ibou Mafe.
Waaw, Ibou Mafa sunu xarit boobu nekk ca AIBD moo ci topp sëñ Oustaz. Ibou de nee na jënn waay ngi nii julli soo ba pare far door a dégg nodd gi, nu muy def?
Waaw, ça dépend ci julli ba pare, ndax léeg-léeg fii nga gis fi jàkka joo xam ne bu ñuy salaatu day fekk mu weesu, léeg-léeg mu am. Waaye fi ne daal 5h57 boo julli fajar, buñ noddee buñ noddul sa fajar wér na. Wa shukran.
Masha Allah, Ibou Mafe jërëjëf.
Yaay Kumba Jóob ci topp Mbàkke.
Yaa Kumba Jóob de Oustaz ci alxuraan lay laaj, waaye aw saar woo xamante ne nee na mooy surat alxadiid. Nee na xadiid dafa dégg ñu ne weñ la, maanaam fer, mu bëgg nga wax ko daal loolu lan la.
Waaw, xam naa bu ko jotaay bi may woon de moom
Da nga ci ñëw.
alxadid dafa am solo lool,
Dëgg la de.
parce que fer la, fer la, te fer am na ci biti ñoom Zeyna bu sekk di ci liggéey moom, kon xam na njëriñul fer
Dëgg la de.
fii basun sadidun.
Sadiidun.
Beneen fer bi mooy feeru maanaa boo xam ne manaafi linnaasi, mooy yaram bi daa soxla fer ndekete.
Allahu akbar. Teet.
Ndax fer bi muy soxla mooy fer bee yàllaa xam, waaye dara am na lum ci soxla. Gone goo gis muy mëq suuf daa manqué fer.
Daa manqué fer. Maq suuf.
Waaw, suñ ko bàyyee mu mëq lu ëpp nag mu indil ko problème. Moo tax bi docteur bi defaree ay sirop yoo xam ne mën naa wuutu loola, mëqum suuf bëreetul. Ndax suñu borom tudd na fer ci alxuraan juróom-ñetti juróom-benni barab yoo xam ne bu ko temps may woon danaa la barab sàngam, barab sàngam, barab sàngam. Ba mu jéppee yéefar yi daf leen xul koonu xijaaratan aw xadiidan, su ngeen defee du ngeen dekki, nekk leen fer ngeen xool, danaa leen jëlewaat ci fer, defaat leen nit, dekkal leen, duma leen. Oustaz lu indi soo bu ci
Baarakallah baaraka maa ngi ci député yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon kii léegi nag ñu ngi ci délégué yeeg yu nu mel noonu ci laa bëgg a waxtaanee.
incha allah.
Incha allah 0 heure bu subee daal fekk sunalu campagne bi jeex dinaa desuwaat ak yéen incha allah, ndax mooy àjjuma ji mujj tey ci campagne bi.
Alaaji Mbàkke xamtu.
Incha allah oustaz, boo noppee ci tafsiru quranul karim bi dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
Man maa ngi ci sóoratu arrahman, maa ngi ci jinne ya fu leen yàlla sàkk ak yooyu, aalamul jinn wa shayatin. Mbokk yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Jaajëfal nañ la Pape Laay ne ci xarala gi, mi ngi doon yëglu booba léegi ak suñu caméraman tabarakallah. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, def ci suñuy poos dara. Lu jub ci wax daan bi suñu borom la, lu ci budd moom mii nun ñi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.